Jullit bis bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, numéro 97. Ba tey ñu koy jële ci téeru Sëñ Tuubaa bi mu tudde Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Ba tey ñu teg nekk ci xarafu baa. Allahuma yow buur bi, salli yàlla nga julli ala sayyidina ci sunu sang, wa mawlaana ak sunu kilifa, wa wasilatina ak sunu kerkeraan, ilayka jëm ci yow, mooy sunu sëriñ bi ñuy jaare ba agsi ci yow, Muhammad Muhammad albayaan kay biru wax. Bayaan dañ naan mooy loo xam ne wala koo xam ne boo delloo ci moom loo bëgg a xam-xam ko ba pare, li mu wax day leer nañ. Wasallim te yàlla nga sëlmal ale ci moom, ala alihi ak ci waa kër wa sax bi ak saabaam. Wa akrim ni te yàlla nga ma teral bi jeexihi ci darajaam, bi maarifati asraaril quraan ci xam mbooti alquran, ci xam secret alquran. Boo jullee ci yonente bii nag, maa ngi lay ñaan nga teral ma yow sama borom, ma xam mbooti alquran. Te loolu nag ku gëstu ak dundam xam ne suñ borom defal na ko ñaan gi.